Ousmane Sonko dañ ko fal premier ministre, ñu jox ko ay dossier, mënu ci dara, ñu dàq ko. Est-ce que yow da ngay rejoindre moom Mimi ci point de vue boobu nga moom la am ci Ousmane Sonko, muy dem di wuti immunité fële ci biir assemblée, waxuma légitimité?
Non, loolu Mimi Touré wax, Aminata Touré, superviseur général. Loolu képp koo xamante ni rek yaa ngi ci réew mi yëg nga ko. Xëy na kay dañ naan du moom. Bu leen neexee, waaye ku ñu fal premier ministre ni la yow yaay doxal, defal lépp, nga ni may doxal, may def lépp. 2 ans, réew mi gën a nekk ci guuta.
Jéeme na de.
Ñu dàq la ngay yuuxu. Loolu Mimi Touré wax mooy dëgg. Dañ ko dàq pour incompétence, dañ ko dàq pour incohérence, dañ ko dàq pour insoumission constitutionnelle, dañ ko dàq pour incompétence. Loolu mooy dëgg.
Xaalis ko dàqe bari na.
Parce que mënul.
Lépp ci premier ministre.
Incompétence mooy mënul. Inconséquence mooy day wax yoo xamante ne du xalaat suba yan impact lay am ci réew mi. Dañuy jaar nii diplomatiquement, mu jaar nee diplomatiquement. Insouciance mooy dafa toog lijjantiwul sénégalais yi, boppam la doon lijjanti. Noo koy xamee mooy dafa toog ba mu jeex, mu ni man daan nañ ma nattal 1,7 milliard par at.
Ah ouais.
Yaa ngi dégg wax ji?
Ah ouais.
Boroom xam-xam yi ay ci finance nee nañ par 3 weer lañ ko doon jox. Moom nag nee na 1,7 milliard lañ ko doon nattal. 1,7 milliard xam mooy ñaata? Mooy 5 million par bés.
Xam
Yoo xam nga da ngay bokk ay natt ak yooyu yëfi jigéen la. Mën nga ni ah man kat, man daal sama tante naa ko bokkal bëccëg 10, wala bëccëg 5, wala bëccëg 500. Gis nga bu Sénégalais yi di natt bëccëg 5, Ousmane Sonko ñu ngi koy nattal bëccëg 5 million. Muy def si poosam. Loolu mooy insouciance. Toog ba xolam sedd ba nga xam ne mi ngi génn, mu ni ah maa ngi leen di yëgal ni doon nañ ma nattal 1,7 milliard, te à partir d'aujourd'hui bëggatuma ñu nattal kenn. Waaw, li ñu ko doon nattal moom fu mu ko def?
Jar na laaj ko, jar na laaj di ko doon nattal.
Yooyu nag la Abdourahmane Diouf doon wax ba am ay leaders yu nekk ci ñoom daal di génn di wax yoo xamante ni waruñu koo wax.
Ok, loolu dinañ ci ñëw justement. Alors loolu dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatu justement, mais dañuy taxaw ci conférence de presse démb bi ñu def. Mu mel ni il paraît que parce que dañoo bëggoon a brouiller des pistes. Dégg naa Amadou Ba di wax mu ni maanaam opposition bi li ñuy bañ, waa Sénégal li ñuy bañ mooy que ni maanaam li ñu dëxañ ci loi bi moo leen naqari, mooy sëy góor ak góor. Loolu lañu définir ci constitution. Mais est-ce que loolu kese moo nekk li nga xamante ni si moo xew? Pourquoi vouloir brouiller les pistes? Lan moo tax ba léegi nii parce que nanguwuñoo leeral Sénégal yi benn par benn lan moo xew ci li nga xamante moo nekk constitution, waaye boo ko jël accès ko ci sëy góor ak góor rek?
Moo xam nga problème bi mooy, au Sénégal dafa am ay loi yoo xam ne mooy wax ci wàllu famille. Gis nga mariage, constitution bi benn article la si wax. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Bu baax.
Bu ko waxee pare ni mariage di demee, nu ñuy takkee, nu ñuy fase, ak nan la ñuy annuler mariage, les conditions de nullité d'un mariage, ak nan lay demee, nullité absolue, nullité relative.
Ah ouais.
Yooyu yëpp ci mariage, boo demee ci code de la famille, article 100 jëm kaw, di nga ko fa gis. Dafa am code boppam, code de la famille. Boo fa duggee dina la leeral ku war a marier ak ku warta marier, kañ lañ war a marier ak kañ lañ warta marier, kañ la ñuy dem ci fiançailles, kañ lañ koy dépasser, ñaata la ñuy joxe ci can, ñaata lañ dul joxe, nan la ñuy mën a def ba ñu xam ne kii dafa nax kii, nax gi mu ko nax war naa tax mariage bi tasam déet, ban feebar ngay am, ban jàngoro ñu ni mariage bi war naa mën a tas, ban jàngoro ngay am ñu ni mariage bi mënta tas, lan ngay mën a bettee sa góor wala ku jigéen ki nga ne lii war naa tax mu tas, les conditions de nullité. Loolu code de la famille boo koy leeral. Constitution day génne benn bribe, gis nga benn étincelle lay génne, almet bi yëpp mu denc ko, wutal ko code boppam. Ñoom nag ñu ni ñoo constitution bi maintenant mooy leeral kuy marié nan ngay def ak yooyu. Loolu jaxase la.
C'est grave.
Xam nga jaxase.
Ah oui.
Yow benn article daa mën a lijjanti mariage ak ni mu toll. Pourtant code de la famille leeral na ko. Donc ñoom li ñu bëgg rek mooy créer polémique autour de l'homosexualité. Ma leen di yëgal benn mbir.
Ah ouais.
Gis nga ñoom fu leen homosexualité toll, toll nañu fi ko raw. Luñ ci bañut ñun bañuñu ko si. Homosexualité ñoom fi mu leen toll, fu ko raw la ñu toll ñun waa gouvernement bi. Bu ñu defee durcissement, ñun ñu def durcissement, ñoo leen gën a nekk ci durcissement, ñoo leen ci gën a taxaw. Parce que ñoo koy appliquer di, c'est nous qui exécutons. On est prêt à défendre toutes les lois yoo xamante ni c'est contre yi nga xamante ni dafa jëm ci yooyu noonu, parce que suñuy culture nangu ko, suñuy mœurs nangu ko, suñu religion nangu ko, suñu diine nangu ko, li fi xew nangu ko. Donc loolu ñoo si déggoo, loolu amul polémique. Kan la ñuy weranteel ñoom si loolu? Kan lañ ci weranteel léegi?
Dëgg Yàlla.
Weranteel lu ñu si ñun di, parce que ñun ñoo ko voté ndoo, ñoo koy appliqué ndoo, ñoo koy doxalandoo. Ñoom weren loolu dañ ko bëgg a wax uniquement pour nax xëy na ñi nga xamante ne xamuñu dara ci mbir yooyu. Waaye sénégalais léegi kenn mëntu leen nax.
Yooyu, ce sont des discours de perlimpinpin et ça ne va pas passer.
D'accord. Alors, mais surtout aussi, yaa ngi ko doon boole sànq ay kàddu Abdourahmane Diouf yëkkati, raison pour laquelle Fadilou Keita aussi am yenn kàddu yoo xam te yëkkati na ko ci ay kàddu yoo xam daanaka moom xawtu tegg ne justement ñu di ko dégg ci kilifa bu mel ni Fadilou. Boo nee kilifa nag, ndombal tànk bi nga xamante ni si takk na ko moo tax may wax, ndax lu mu bon bon, poste bi ñu ko dénk poste bu stratégique la, te am na ñeneen ñu ko mënoon dégg ñoom xëy na ñoo ko fa ab xam-xam, ñu jox ko kàddu yi Fadilou yëkkati teg ko ci Abdourahmane Diouf. Naka nga ko gisee justement ak ban réplique nga apporté ci loolu?
Waaw, xam nga Fadilou Keita moom mooy actuel directeur u Caisse des dépôts et consignation, CDC, muy poste de responsabilité boo xamante ni damaa jàpp ni sénégalais sax xamuñu ko. CDC dafa nekk di jouer rôle boo xamante ni presque day mel ni rek ab ministre des finances, mais ci format wu kees. Day mel ni rek fu ñuy def kees, fu ñuy def xaalis di ko dajale. Maanaam am na ñoo xamante ni tey boo ne leen dama leen di jox ministère wala ma jox la CDC, dañ naan la tegal ministère bi fële, jox ma CDC. CDC boobu mu nekk moom, ba ñu ko woowee fan yële passé ci plateau ni ko da ngay fayeeku ay 12 millions ak 13 millions, daf ni fayeeku ma loolu, képp ku ma ko wax dama lay jàpp. Ñu dem a dem ba ni ko 7 millions ngay fayeeku, doo ko wàññi, mu ni duma ko def. Moom laa la doon wax sànq, xaj bu nekk boroom xaj bi lay nduróol, xaaj bu nekk beneen xaaj bi lay nduróol. Est-ce que dégg nga wax ji? Xaj bu ne boroom xaj bi lay nduróol, xaaj bu nekk beneen xaaj bi lay nduróol. Insouciance bi ma la doon wax ki nekkoon primature te ñu koy nattal bés bu ne 5 million muy def ci poosam bay waajee génn daal ni man amoon naa. Même chose la ñu amaat, mooy fekk ay nit ñoo xam ne dañoo dajaloo di xeex sonn ba jël nguur gi war a dimbali seeni morom, daal ni man 7 millions yi sama poos laa koy def di ci jariñ sama bopp ak samay soxlay bopp te yoonu kenn nekku ci. Est-ce que dégg nga wax ji? Ku mel noonu moo nekk foofu CDC. Ñun déetawaay nag mu ne yàgg na ko def, mu ne man république bi képp koo xam ne da ngay jaay reewande si man ngay ñëw. Loolu la def jamonoy Macky Sall, loo xamante ni même leader yi nga xam ne ñoo gën a euphorique dañ ne ko lii bu ko bind, mu bind ko, ñu jàpp ko. Moo gën a yàgg ci kaso bi, moom bokk na si ñu yàgg si kaso bi ndax dafa tooñ, wax lu mu war ta wax ci wàllu nit ñoo xam ne dañ leen a jàpp, xamul nu mujjee, ñu ne non dañoo disparaître, moom mu wax si lu mu si war ta wax, ñu jàpp ko tëj ko. Moom tëj bi ñu ko tëj boo ko teg dara manifestation ak yooyu, dafa bind loo xamante ni moom si boppam da koy regretter ba tey jii, mooy reewande. Ñu ni déetawaay mu ñëwaat nii jékki-jékki ni man kat CDC doyatuma, damaa bëgg mairie Kaolack. Ba mu bëggee mairie Kaolack, dafa fekk foofu Serigne Mboup. Serigne Mboup di wëllëre baayam, di wëllëre ay nijaayam, xam yaayam, xam ko bu baax. Moom mu ni moom mairie bi mu bëgg jaral na ko mu fekk fa kooku nga xam ni day wëllëre baayam ak i wëllëre nijaayam te di xaritu yaayam, jaral na ko moom mu saaga ko, salfaañe ko, xeex ak moom, wax ko lu ñaaw, génneel ko ay dossier, toroxal ko. Serigne Mboup ci élégance am daal di génn daan ni ko boo laajoon sa yaay li nga xam ni moom nga nekk di def doo ma ko def ndax élégance. Boo bëggee mairie bi ñëwal xeex, bu la ko Yàlla joxee nga jël, bu fekkee ni Yàlla mën la ko jox ma maintenir ko. Mu continuer di wax lu ñaaw ci moom. Moom laa la doon wax rek, réewande moom la continuer waat démb. Ministre de la République daal di génn wax li mu xalaat ci république bi en toute responsabilité, def une communication préventive, une communication responsable et une communication didactique, muy le président du parti Awalé Abdourahmane Diouf. Yow nga génn en tant que directeur CDC, nekk ci même gouvernement bi mu nekk moom, daal di génn daal ni kii day fen. Ci kaw gàttal, pour ñu bañ a rafetal, ndax loolu bind na ko ba noppi, loolu leer na lu mu bind la. Boo demee Facebook léegi gis ko ci page am.
Laa bu ñu mënee tegal post bi Fadilou Keita def ci docteur Abdourahmane Diouf, incha Allah, comme ça ñoo ci ñu mu gën a yaatu.
Waaw, parce que mu ne kii daanaka li muy wax du dëgg, gën naa ñaaw ni ma ko waxee nii, ndax li may wax nii am nay teggin. Bi ma ko waxee ba pare, moom damaa defe ni bi mu koy bind dafa am lu mu bàyyiwul xel, parce que daf ni à partir d'aujourd'hui fal nañ ki nga xamante ni moo dàq def lii ci réew mi, Abdourahmane Diouf la tudd. Man dama yaakaar ni ba ma koy bind tàggoo wut de, ndax gis nga boo tàggoowee dinañ ne la gis nga wàllum mensonge ak wàllum mœurs ak wàllum nit koo xamante ni day def loo xam ni moral da koy tere. Yooyu dee ko def sa poos, Ndax xaaj bu nekk, boroom xaaj bi, boroom xaj bi lay nuróol. Ndax moom leader am, ku nekk xam na li ko teree nekk candidat.
Est-ce que Fadilou supprimé la publication? Ñu ngi koy wër mais gisaguñ ko.
Ki nga xamante ni moo ko teree nekk candidat, leader am la. Leader am dafa fekk nit ku toog, mu ni ko lii xew, lii laa def. Ñu ni ko génne ko, génnewu ko. Ñu dem ba topp ko si ba ni ko doo nekk candidat. Xam nga loolu lu mu tudd en droit? Mensonge certifié.
Ah ouais.
Mooy tey boo demoon Google, daa di bind le candidat qui a menti. Après yoon daal di ko fay fekk ni ko doo nekk candidat, benn nit lay nekk Afrique yépp. Leader am la. Boobu ba tey, histoire Sénégal ba mu dalee am histoire ba tey, empêché wuñ kenn nga nekk candidat ci ay fen ak ci ay lay. Donc moom buy wax mentir di ko conjuguer, verbe boobu su koy conjuguer, loolu la war a njëkk a xalaat muy benn. Ñaareel bi, moom si boppam mu xam ni wax lu ñaaw ak jëf lu ñaaw ci moom la fekk baax ak ci ñoñam. Xam nga, jëf lu ñaaw weesuwul nga tëdd ba guddi, génn dem taxawaalu, def lu la neex, ñëw ni Sénégalais yi génn leen. Xam nga, def lu ñaaw mënu ko weesu. Poste baa ngi nii.
Mu ngi nii, voilà.
Xam nga, def lu ñaaw mënu ko weesu. Donc moom lépp lu ñaaw xam na ki mu ko war a teg, lépp lu bon xam na ci ki mu ko war a teg. Wàllum fen moom xam na ci kan la ko war a jëmale. Waaye comme dafa euphorique, man je te le dis tey sa émission, il vient de signer son arrêt de mort politique à travers ce poste là qu'il a fait sur Facebook.
Ah bon, Loolu nga yaakaar, arrêt de mort politique pour texte bi?
Il vient, Fadilou Keïta, je le dis et je le répète, il vient de signer son arrêt de mort politique. Fadilou Keïta, li fi jëlee leader am du ko fi bàyyi. Li ma lay wax, je prends toute la responsabilité. Li fi jëlee leader am du ko fi bàyyi parce qu'il est un inconséquent, il est un irresponsable, il est quelqu'un qui ne réfléchit pas. Il n'a pas sa place dans la République, Fadilou Keïta. Et je le répète, il a signé son arrêt de mort politique et il le sait et il assumera ses responsabilités.
Lan moo nekk si, lan moo nar a nekk si logique bi ci poste bi?
Non mais il le sait, Fadilou Keïta, il est un démissionnaire de fait. Un démissionnaire de fait mooy lan? Mooy liggéeyatuma, lu ma neex lay def, damay toog bañ dàq ma. Loolu mooy démissionnaire de fait. Parce que lâche, xam nga lâcheté mooy nga ni bàyyi naa mais damay bàyyi ba mu dàqal ma boppam. Loolu mooy lâcheté. Loolu la nekk di def, posture boobu la adopté. Il est un démissionnaire de fait. Le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, comme il a su toujours bien le faire, prendra ses responsabilités.
Kon jàpp nga ni poste bi mën na koo jural du jële au CDC.
Il vient de signer son arrêt de mort politique parce que du yem foofu kese. Fadilou Keïta, ndombal tànk ci réew mi dootu ko fi amati.
Ah bon, mais ce que je dis.
Parce que gis nga, dafa am loo xamante ni soxna Adja, dafa am yoo xam ni dëkk du ko nangu. Gis nga, dëkk bu mel ni Kaolack dafa nekk dëkk boo xam ni dafa am cosaan, teraanga, bëggante, spiritualité, teggin. Te ku amul teggin doo teggi dara. Fadilou, koñ bi mu dëkk ci Kaolack xamuñu ko. Mu nekkoon di liggéey ngir ñu xam ko, mu commencé di wane reewande goo xamante ni dëkk ba mu jëm, malheureusement dëkk boobu loolu du fa dugg. Donc il va avaler sa pilule, ni localement ni institutionnellement. Fadilou dootul dugg fenn, du ku ñuy fal ndombal tànk, du ku ñuy joxati ndombal tànk. Ndax yow xam nga bu baax a baax de ku ñuy jox ndombal tànk doo bind lii di ko jëmale ci ministre de la République.
Normalement.
Posture bi ñoom dañ koy partager, bari nañ ci. Du moom kese. Ku ci mel ni Waly Diouf Bodian, directeur port, il a presque fait pareil.
D'accord.
Poste bu mel ni la def.
Waaw, dinañ ci ñëw, mais est-ce que tamit comme ces genres de propos là, est-ce que vraiment dina nekk ay kàddu yoo xam te dina bett Sénégal, wala boog yow sphère politique bi ci nga nekk xam nga li ci xew, est-ce que lii dina la ci bett venant des gens de Pastef? Parce que aussi xam nañ ni ñoom ñëpp taamu nañ di salfaañi ay kilifa ci dëkk bi.
Xam nga li tax mu bett ma? Mooy nee naa la jikko bi nga xam ne yoroon na ko avant 2024 feeñoon na ba noppi, te loolu Sénégalais yëpp xamoon nañ ko ci jikkoom. Xaj bu ne borom xaj bi lay nirool. Loolu saa su ma ko waxee xam nga li muy joxe.
Bu baax.
Waaye bi ñu demee ba jot nguur, Sénégalais yëpp dañ ni ah, ku nekk dans la phase de conquête ak ku nekk dans la phase de gestion bokkul. Madame, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, bi mu demee ba def dawla al islamiya, mooy l'établissement de la religion islamique ba noppi, mbaa du yëg nga ni xeex bi dafa jeexoon? Mu nekk di gouverner. Gis nga, xeex dafa am moment, mooy la période de conquête. Boo demee ba am ndam, da ngay gérer. Booy gérer nag foofu da ngay teg say arme ba pare woo ñëpp.
Ñun loolu lañ doon xaar si ñoom, waaye xam nga lu mu ko nit def? Yor arme de guerre am, dem ba gagné guerre bi, gestu ñi mu doon geeral, daan leen: "Man xeex neex na ma neex goo xamante ni mënatuma bàyyi xeex. Ba tax na arme yi des ci lii ma yor nii, boo xefee yéen laa koy tiire." Ñu defee ne day fo, mu commencé leen koo tiire. Bassirou Diomaye Faye ak Fadilou yàgg na noo ànd. Tey Fadilou mooy toog ay plateau di yàq lu ne Bassirou Diomaye Faye. Abbas Fall ak Bassirou Diomaye Faye yàgg nañoo ànd. Tey Abbas Fall mooy toog di yàq lu nekk Bassirou Diomaye Faye. Ak keneen ak keneen ak keneen. Gis nga, ku nekk conquête di ko jaawale ak gestion. Kooku kenn warulaa jox benn ndombal tànk ci république. Moo tax man la bett na ma. Ndax damaa foogoon ni bu ñu yeggee dans la phase de gestion, dinañ mën a am responsabilité ak élévation pour mën a dépasser li ñu nekkee. Malheureusement dépassé wuñu ko.
Malheureusement doy na waar. Alors justement, bëgg naa ñëw tamit ci ki nga xam ni moom moo nekk waa.